Ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane. Mbokk yi, ñu ngi tey fii ci diwaanu Pikine, précisément Guinaw Rail, seet si benn champion boo xamante ni, mbokk yi, kenn dootu ko présenté ci làmb. Kooku mooy kan? Kooku mooy Boy Waranka. Boy Waranka lañ seet si parce que am na combat bu mu jib, incha Allah, le 1er janvier, arène nationale. Gaston Production moo woote. Notre cher frère Makan Mbengue, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane, di la ñaanal une très bonne continuation ci li nga nekk. Macha Allah, depuis bi paa bi tëddoo, yaa ngi bay sa waar ci làmb. Le 1er janvier nag, kuy bëre grand combat bi, Alioune Seye numéro 2 ak kii di général Malika. Combat yi neex, sélection bi nga def, macha Allah, Makan, gis nañ ko. Xam naa ne bu soobee suñu borom, le 1er janvier, amateur yi dinañ kontaan. Caatu Waalo daf koy bëre ak Fils de Katy, général bu Pikine, déranger bu Médina. Mbokk yi, combat daj moo dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Boy Waranka, macha Allah, xale bu tëb, xale bu ës bi, war a daje kan? Mbaye Diop Safara. Mbokk yi nag, balaa ñuy dugg ci liggéey bi, dañuy bàyyi Boy Waranka mu nuyoo. Bu nuyoowee, ñu soog a dugg ci waxtaan bi, question réponse, fu mu toll, nu muy waajale. Mbokk yi, dañ ñëw fekk ko léegi muy dal, ñu ci entraînement yi métti, macha Allah. Ñun ñoo ko yee sax, mu nangul ñu ko, di kontaan ci loolu bu baax a baax. Mais balaa ñuy dugg ci liggéey bi, mbokk yi, dañuy bàyyi mu nuyoo, ñu soog a waxtaan. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Babacar, maa ngi lay fay. Di wax aouzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Santaat Yàlla bu baax a baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di la sant, di sant Aliou Tom, di sant sama gaay yi yëpp, maa fi Waranka, Njool Waranka, ñoom sant Waranka, Baye Daam ak gaay yëpp, mafia Boy Waranka bi yëpp, maa leen di bëggee, ñoom Pa Modou, gaay yi, boo lim rek da ngay jëm, moom Sadou Pa, ñoom Papa Waranka, ñëpp am ceer, ah, ñëpp ci biir, ñoom général, ñoom Aliou. Waaw, yaa ma gën a xam de, boo waxee rek, li may waxee rek, boo limee da ngay juum. Ñëpp ci waa Waranka famille yëpp, maa leen nuyu, di leen ziar, di leen dalal seen wàccuwaay, di leen nuyu, di nuyu waa Pikine, rawatina waa Guinaw Rail bi ñuy yeewoo.
Am na solo, ñu ngi la fekk ngay dal, foo jóge?
Waaw, comme noonu rek, ñun ñoo ngi ci li ñu war a nekk rek. Sall lañ jóge léegi. Yaa ma gën a xam. Waaw, yaa ma gën a xam, ñun ay ndaw lañ quoi, nekk ci mbir. Waaw, ñun xamuñu dallu quoi, moo tax fu ñu fekk rek dañ koy jël. Ñun xamuñu làmb boo xam ne un mois wala làmb boo xam ne 2 mois, ndax ay ndaw lañ, dañoo nekk ci yoon, am fu ñu teg suñu bopp. Moo tax ñun am combat, ñàkk am combat, dañ ciy nekk. Léegi laay doog a jeexal.
Kon daal, bu ma déggee wax ji, doo préparé, da ngay pare.
Waaw, loolu la demee nag. Waaw, boo nekkee ci mbir, bëgg ko, gëm ko, mu jaral la, boo dee boo nangoo préparé, ah yow, à chaque fois da lay fekk ngay pare, nekkal ci li nga war a def quoi. Voilà, nit boo bañee dara sonal la wala lu ñëw bett la, à chaque fois boo xëyee yow li nga war a nekk, nekk muy ci liggéey, muy ci bëri, muy ak lu mu mënti doon, yow nit ki da ngay nekk ci li nga war a nekk.
Waaw, ma ñëw ci seen face to face bi passé, ma gis ngeen tegante dënn, xëccoo, xiiroo, mu am ay wax yu mu la sànni, nga delloo ko. Seen diggante lan la?
Waaw, Mbaye Diop Safara, comme ni ma ko waxee laa koy waxaat rek, maanaam maag moom ay xiiroo ngaayoo lañ sekk rek ak ay sànnante kàddu rek.
Wax ko ko.
Waaw, Mbaye Diop Safara, comme ni ma la ko waxee, wax naa la ko ci face to face bi, dinaa la ko waxaat te bu jour bi, incha Allahu rabbi, dinaa ko appliquer ci biir géew bi. Voilà, man nekk moom mbër boo xam ne damay wax li may wax ba pare, jour làmb ma ñëw jënd galas. Man nekk ma genre mbër yi. Voilà, comme li ma la waxoon, wax bu bari moo ñu boole ak maanaam yenn adversaire yi di la daw, mais incha Allah bu arbitre sifflé ba jéggi suñu diggante, moo duma ko daan.
Kan ngay duma?
Mbaye Diop Safara, moo duma ko daan ko laa la wax.
Nee na da lay lakk safara la de.
Day lakk, dégg nga lu ma la wax, moom saraxam dafa yomb.
Lan?
Ndox mu sedd la. Safara lu mu boy boy, boo ci xëppee ndox mu sedd mu fay.
Kan mooy ndox mi?
Dégg nga lu ma la wax, Boy Waranka mooy borom ndox. Amul leneen.
Waranka, yow li nga dugg mbaa xam nga ko? Mbaye Diop Safara ñëpp ko fi bàyyi, yow nga jël ko.
Mbaye Diop Safara du dossier, Babacar. Mbaye Diop Safara laa la wax, moom moo la gën a xam ne moom du dossier. Waaw, moom taxumaa sax jug, dama koy waxee, man samay morom ñu ngi sama kanam.
Du sa morom.
Voilà, te incha Allahu rabbi, bu la première, gars yi nañ xam ne maanaam man du maag booy yi, génération bi ñu may tëkkaleel, barke Seydina Muhammad, du maag ñoom. Génération bi yëpp laa la wax, waxuma la moom kese, génération boobu noonu yëpp yëpp yëpp, kenn mënu ma cee def.
Waranka, tey ngaa lijjanti dossier bi ba pare.
May kooku day saxar, day dossier. Te loolu voilà, dama ne maanaam samay adversaire bu ñii, man ay ñoom Thiat Daouda Fall, yenn gars yi, ñoom Tall Fall, ñooñu samay adversaire, mais booy mënuñ maa daan. Booy bi ci gën a të laa ñëkk a téye, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Kan la?
Voilà, jeex ci am moo ci gën a të.
Waaw.
Te dama ngaa téye Voilà, bëri loo ko ba mu bàyyi, dem sànni ko fële.
daa jeex. Combat bu metti ngeen bëri.
Voilà, dama leen di ñëw nag confirmer waat leen ne le 1er janvier, incha Allah, damay ñëw confirmer waat ne maanaam du ma ak booy yi, booy mënuñu maa daan. Comprendre nga lu ma la wax?
Gars yi, ñu bëggee lu neex dëgg, du ma ak booy.
Yaa ngi dugal Mbaye Diop ci combat bi de.
Nañ ma jox samay morom. Non, ay Mbaye Diop, Mbaye Diop Sawara, xeebu ma ko, mbër la, champion la, daan na fay champion. Waaye maanaam dama kaa gën a doon champion. Voilà, ndaanaan daa am ku lu fàttali leen am, man ku lu fàttali la.
Yaay ko lu faral di.
Seen kaw. Loolu la demee.
Loolu am na solo. Seen diggante yàgg Makan Mbengue, seen frère Gaston Production, ma est-ce que waxtaan bi pour combat bi taxaw métti na wala méttiwul? Est-ce que yéen a ngi gis seen bopp, di sant seen bopp ci combat bi métti seen?
Waaw, ni ma koy waxee rek, maanaam waxtaan bi tey du métti, presque lépp ñun ak suñu ménagère Abdoulaye Ndiaye rek. Waaw, parce que boo xoolee tey moom mooy doon à chaque fois tey ñun ak moom la quoi, mooy intermédiaire bi tey.
Intermédiaire.
Comprendre nga, waaw, moom mooy suñu ménagère. Te ni ma koy waxee, ñun mënuñoo dugal bopp ba pare doo ci làmmiñ, xam nga loolu mënut a nekk. Voilà, moo tax ñun suñu côté boobu noonu du métti quoi. Waaw, peut-être que ci côté adversaire yi mën naa xaw a métti. Comprendre nga, négociation entre adversaire yi, loolu moom mën naa métti, wax dëgg. Waaw, mooy loolu. Mais daal ñun ñoo ngi bëre làmb nag. Waaw, ni ñu koy waxee rek, ñoo ngi sant Yàlla quoi. Voilà, pour ñu ne làmb ñun ñoo ngi ciy gis suñu bopp, maam faaw ñu dem ba ci kanam incha Allah, lu ñu bëgg ñu am ko. Parce que li nga bëgg boo ko amagul mënoo ko ne maa ngi gis sama bopp. Mais ñu ngi ciy sant Yàlla daal.
Dëgg la. Nga fàttali ñu tuuti rek ñuy seetaan, parce que Boy Waranka coow li bari na. Di fàttali palmarès bi, jaar jaar bi, palmarès bi, yaa ngi ci ñaata combat?
Waaw, Boy Waranka mu ngi ci 11 combats, def 10 victoires, 11 kii, benn défaite.
Benn défaite. Nga jëm ci 12e combat.
Ma jëm ci 12e combat incha Allahu rabbi, te mooy doon sama 11e victoire bu soobee Yàlla incha Allah.
Nga ni lan?
Loolu demee benn défaite boobu sarax la, te ci laa yem bu soobee Yàlla. Ba sama carrière xalaatuma ko sax.
Xalaat.
Maanaam toog ba di ko xalaat nii sax, ba di ko imaginer ay affaire de défaite yooyu noonu. Non, jeex na loolu, benn affaire bu ma doon.
Yaa ngi wax wóoru malien de, défaite jeex na.
Waaw, lu ma leen ne loolu dafa am lu ñu doon jàngal rek. Voilà, noonu la demee nag. Dafa am lu ñu doon jàngal te après ñun yeewu nañ, toog nañ, xam nañ lu ñu war a doxee, xam nañ lu ñu war a doxalee. Voilà, xam nañ ñun suñu fii ci làmb, xam nañ suñu place ci làmb. Voilà, xam nañ suñu dayoo aussi tamit ak suñu njëriñ ci làmb. Ku ko xamul ñun xam nañ ko. Moo tax dañuy gën a jug ci lépp rek, duñu bàyyi dara, duñu bàyyi benn détail, duñu bàyyi benn tur, lépp lu ñu fàcc. Loolu la demee nag.
Ñu ñëw gis booy yi, macha Allah, barrière yi taxaw, ma gis ne booy yi koñ bi gars yi bëgg nañ combat bi. Combat bi dayoo bi la wala lan la?
Waaw, wax dëgg ne Yàlla moom, ni ma koy wax rek. Waaw, comme noonu rek. Maanaam tolluwaay bi la làmb des fois da ngay dem ba am benn tolluwaay boo xam ne tey boo gisee tey engouement bi rek ci koñ bi, da ngay xam ne maanaam làmb bi tolluwaay bi dépassé na fi koy gars yi yaakaar. Li nga xam ne Boy Waranka ñu war a bëreel nekkul nii. Comprendre nga li ma la wax, maanaam dafa am feneen fu ñu war a jëm, dafa am beneen étape bu ñu war a jaar.
Fi ngay jaar.
Voilà, te fii lañ war a jaar pour àgg fa quoi. Wax dëgg ne Yàlla, dama koy waxee booy tamit, wax dëgg ne Yàlla tamit koñ bi maanaam ñu bëggal ma seen bopp ñoom ñëpp. Bàyyi ma kenn, mag ndaw, xam nga. Te tamit loolu li ko waral mooy kenn ku ci nekk li mu moom na ko koy jox. Lu ndaw moom nga jox, lu mag moom nga jox. Bu ko defee ñoom tamit ñu wuy si. Te nit ku ci nekk nag booy dëkku ak sa dëkkuwaay, maanaam fexeel dëkkuwaay bi rafet, fexeel nga sekk ak ñëpp jàmm, fexeel nga jox ñëpp cër, ñu delloo la ko. Bu ko defee loo xewle rek nit ñi dañ lay teewal, tamit lu ñu xewle rek nga bàyyi si teewal.
Loolu am na solo. Mbër du ñëw waxtaan ci làmb ci duñ waxtaan ci actualité. Actualité bi mooy boo xoolee ñi nga xamante ni ñooy seen naataango ci làmb ci mbër yi, bu njëkk da ngay gis violence muy am ci ñi nga xamante ni mooy supporters yooyu, mais fan yi mbër yi ci boppam dañ gis ñuy def violence doy waar. Loolu la di ban message bi leen di sànni sa mbokk mbër yi?
Waaw, message bi ma leen lancé waat maanaam mooy gis nga gars yi dañu war a xam lu ñu bëgg quoi. Nit ki da ngay xam li nga bëgg, xam sa bopp, xam fi nga jëm. Parce que gars yi dañoo am ay waajur. Man defe naa mbër buy jug bu ne pour takk ngemb pour dem bëri ji, yaakaar naa say waajur ngay teral. Mais say waajur bu fekkee nag tey da nga kaa nar a teral ci violence, wala da nga kaa nar a teral ci jaayante wala jaayante bakkan, wala ci ay mbir yoo xam ne maanaam safaan la, pour man loolu amatul njëriñ, teral boobu amatul njëriñ. Comprendre nga waaw, parce que nit ki sa waajur boo ko joxul mu lekk, joxoo ko mu naan, dimbali woo ko, mayoo ko jàmm ngir Yàlla, bàyyi ko mu nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Parce que comprendre nga li ma la wax, mais tamit yi gars yi xewal léegi rafetul, loolu day yàq image du làmb. Soo ko waxee chaque jour day yàq image du làmb. Gis nga làmb yow booy yi ñuy def noonu di dagg seen yaram ak yooyu yëpp amul. Gis nga dagg sa yaram ci biir géew bi la.
Waaw, loolu laa gëm de.
Voilà, dagg sa yaram.
Arbitre bu sifflé.
Waaw, bu arbitre billaay wallaay, bu arbitre sifflé ba dagg ba ngeen dagg jéngi, foofu la dagg sa yaram am. Mais te booy yow ñi ku la dàq dagg sa yaram, ku la dàq nekk fële di ñodd yoo xam ne amul, bu duggee ci géew bi ñemewul. Boo ko dóoree benn coup mu daw.
Day daw. Mu wane ginnaaw.
Voilà, noonu demee. Comme gars yi, man li may gën a conseillé at mbër yëpp, nañu xam ne làmb ni ñu koy waxee facteur de développement la. Làmb tey li muy kii dafa bari. Tey boo xoolee ci secteur bu ne, foo laal fu ne, xoolal tey poster yi, ana ñuy liggéey poster yi tey.
Dëgg la.
Xoolal liñ ciy gagné tey.
Large, dëgg la.
T-shirt yi, xoolal tey ñu koy liggéey.
Dëgg la.
Ana liñ ciy gagné. Comprendre nga li ma la wax? Boo xoolee ba ci réalisateur yeeg, boo ñëwee ba jour stade, xoolal Ñiy jaay ak ñëpp.
Jaay ñii di jaay añ, di jaay ndékki, borom ndox yi.
Heure bu xasee ba am rek, nit ñi maanaam dañ ciy jëriñu quoi. Kon làmb nekkul luy yàq, maanaam luy defar la. Kon gars yi dañu xoolaat seen bopp, xoolaat seen comportement, xoolaat seen i waxin.
Defar image bi.
Voilà, defaraat image bi. Voilà, parce que àdduna loolu la quoi.
Du yëfu woyu.
Voilà, non, nekkul affaire de woyu.
Sport de chez nous la, suñ cosaan la.
Voilà, pour dire vrai, xam nga nit ñi fan la ñu rawantee? Ci esprit. Affaire bi maanaam lépp lu nit di def rek fii la buujoo. Lépp looy jaay nit ñi rek, nit ñi mën nañ ko.
Dëgg la.
Lépp looy jaay gars yi rek, gars yi am nañ ko.
Dëgg la.
Comprendre nga la ma la. Mais tamit gars yi, boo gisee tey ñenn ñi di doxee neen ni, ñenn ñi di doxee leen ni, c'est parce que nit ñi dañoo am lu ñu bëgg.
Dëgg la.
Nit bu amee lu mu bëgg, am fu mu teg bëtam, defe naa ni du dugg ci benn mbir bu koy yàqal ak ci yenn détail. Parce que imagine nga dem benn détail, ñu jàpp la, dem yóbbu la police, ñaata temps lan say projet lan la moo ci yàq.
Dëgg la.
Comprendre nga la ma la.
Am retard.
Bu fekkoon voilà nga am retard ba nekk soutien de famille. Mais ku am, man pour man, nit bu am bëgg-bëgg, am vision, am objectif, am fu mu teg bëtam, yenn détails yu ndaw ndawaan du ci dugg.
Du ci dugg.
Mais ñi nekk di dugg ci yenn affaire de sewaan bi, peut-être lamb foo lañ ko jàppee, wala benn affaire de passe-temps quoi.
Loolu am na solo. Jàpp naa ne bi nga jugee suñu yaay Kumba Balde, bi mu fi jugee ba tey, defe naa ne yaa ngi def sa première sortie bu ma juumul. Lan ngay wax sa frère ki nga xamante ne mooy Pokola, mu war a faju? Ñëpp xam nañ ne, constaté nañ ne wérul, te boo sport, balaa ngay def sport da ngay wér. Lan ngay dénk autorité yi, ñi nga xamante ne ñooy ñëpp làmb, seen diggante ak Pokola, nu ñu koy jàppale, ak sa frère bii nga xamante ni yaayam ñëpp xamoon nañ nu mel ci moom, yan kàddu nga koy dénk pour mu xool comportement am ak
Waaw, avant tout maa ngi bëggee waaye waaw, avant tout maa ngi ñëwaat di jaale fi mu jëm, Yàlla ko gënal fi mu jógee. Voilà, di ko ñaanal maanaam Yàlla na rëccu sax lam doon yàggee ci àdduna, Yàlla bàmmeel bi noflaay parce que Seydina Muhammad. Pokola Baldé tamit, bu ma koy waxee rek, moom jàmbaar la, góor Yàlla la, wax dëgg neex Yàlla. Tamit bu ma koy waxee, natt bu metti ci doomu aadama, parce que doomu aadama moom ak loolu ñoo ànd. Gis nga natt bi ko dal tamit, bu ma ko waxee, gars yi nañ ko jàppale. Képp kuy autorité, képp kuy borom baax, képp kuy, parce que fii Sénégal, bu ñu waxee dëgg rek, maanaam am na ay borom xel, xol yi set, am na ñu mën a joxe, nañ ko jàppale, nañ ko defal cagnotte. Même bu dee ku mel ne ay ni ñu koy waxee Fadel ak ñeneen ak ñeneen, gis nañ leen ñu ay nit yu waaw, ñu ay nit yu baax yoo xam ne ñoo ngi ci dëkk bi.
Fadel mu ngi ci, mu ngi ci, mu ngi
Xam nga, ñu jàppale ko mu génn dem Tunisie. Comprendre nga, gars yi faj ko mu wër, mu ñëw tourné waat nekkaat ci sport am, parce que tey li ko gënoon jege da ngaa sori, muy yaay. Comprendre nga, te yaay amul remplaçant. Kon tey pour man, maanaam ku ñu war a taxaw la, parce que buñ ko taxawul rek mun naa répercuté wu ci àdduna, mun naa yàqu lu bëri bëri ci vie am. Comprendre nga, te ndaw la, dafa nekk ci yoon. Bu jugee gis na li ngay dox, gis nga tey xam nga làmb ni ko bàyyee xel. Voilà, maanaam kooku même bu dul sax dërëm boo koy jox, boo ko bàyyee mu dem faju wër rek, moom lépp lu mu bëgg rek moom mun na ko amal boppam quoi, ndax góor Yàlla la. Kon gars yi nañu gën a gëstuwaat ñëpp, ba ñuy lancé waat message ci ko ñëpp, ku ci mel ne ay Baye Ndiaye ak Saare Ndiaye, xamal ma la, ak ñëpp ñu nit yu baax yi nga xam ne ñoo ngi fii di jàppale ay doomu aadama. Waaw, nañ ko bàyyi xel, nañ ko gëstuwaat bu baax a baax, taxawu ko incha Allah.
Kàddu yi am na solo, kàddu yi rafet na, macha Allah. Ban message ngay mujj a wax sa adversaire kii di Mbaye Diop Safara? Da ngay jàkkaarloo moom bu ni ma nag Babacar, ma ni déedéet, man sama yoon nekk moom, ngay waxal ne ko Mbaye Diop Safara lii ak lii ak le premier.
Waaw, Mbaye Diop Safara, waaw, li ma lay waxaat rek, incha Allah rabbi, bu mu fa nekk di daw quoi. Bu arbitre ne prip.
Ne ko bu fa nekk di daw nag.
Voilà, yow Mbaye Diop Safara, yow bul fa nekk di daw, bu arbitre ne prip, ñëwal nga dëggal sa bopp, incha Allah rabbi. Man du ma tardé sama supporter, foo taxaw ma fekk la, boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan, incha Allah.
Looy wax supporter?
Supporter yi, waaw, ñu teel a génn rek, comme ni ma koy waxee, ñu teel a génn, comprendre, parce que ñun Pikine lañ dëkk, du yoon kenn duñu jiitu sax, nañ teel a génn. Booy Waranka seen moom pare na ci lépp. Yaa ma gën a xam, midi na ñëpp ñëw ñu añ, midi et demi ñu génn dem jàpp ba stade, incha Allah rabbi. Yaa tàgg feesal stade bu mu fees dell, di woowaat ñëpp, mafia yëpp, ah, bàyyi ñu kenn, képp kuy mafia rek woo nañ la. Waaw, maa ngi gis gars yi tamit coono bi ñu daj fii guddi gi, ñëpp fii la ñuy fanaan. Xam nga, di jégalu waa koñ gi tamit ci préparation bi tamit métti na, guddi gi tamit lu leen la ñuy dégg. Waaw, mais tamit duñ la ko wan, ndax tey respect ak yar bi moom amaana. Mais tamit ñu ngi leen di jégalu waat bu baax a baax, ndax àqu dëkkandoo dafa am. Ñu ngi jégalu waat bu baax a baax a baax ci préparation bi, waaw.
Am na solo animas. Non, Abi ba ngi ne Babacar.
Babacar, maa leen di bégee yàgg ab doomu Pikine yëpp. Waaw, di leen siyaar. Waaw, di waxaat ñun moom benn kàddu la ñuy dëkkee di waxaat. Waaw, maanaam Pikine, Boy Waranka dafa wàcce pour ñun quoi. Maanaam nga nekk ndaw, jàng ba am sa bac, teg ko fa ne yow làmb nga opté, te làmb boo si duggee sa waay, lépp lu góor di am dinaa ko am. Boy Waranka suñu toogee nii, billaahi damaa waroon fekkee, da ngeen waroon fekkee toog di wax gars yi ngeen xool. Gëm-gëm lay waxee, te gëm-gëm boobu bu duggee si biir aadam bi dafay wane. Tey foo tourné, booy bi jàmbaar la, jàmbaar la.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, te booy bi maanaam Waaw, bu amee làmb day métti si moom, day métti si ñun ñii.
lu làmb nangul nañ ko. Jàppale bi.
Waaw, fu ne la ñuy dugg, lu ne la ñuy daj, te booy bi amaana loolu noonu yëpp mënoon na am ñu ko ko teg.
Comme ñan?
Comme waa Pikine rek kon.
Autorité ginnaaw raay.
Autorité yi sax, man autorité yi sax dañoo woote ba sonn, mais ñun am nañ ay grand yoo xam ne nii war nañ mën a jàppale booy bi.
Dëgg la.
Waaw, parce que booy bi am na fu mu leen taxawu quoi, parce que man dama jàpp ne roi des arènes lu ndaw la si làmb. Xam nga tax ma ne la roi des arènes lu ndaw la si làmb? Tey man dama gëm tey nga ne sa dëkkuwaay, comprendre nga, dem ba mun a taxawu say dëkkuwaay. Tey fu nga doon taxawuwee démb, nit di am ay soxla fu jóge fu ne nga leen koy fajal. Man loolu laa jàppee réussir. Mais roi des arènes benn kii la nii rek.
Titre la rek.
Waaw, dafa bokk si làmb rek. Mbër bu nekk nag yaa ngi ñaan pour doon ko, mais ñun lu ñuy ñaan tey ëllëg ngeen ñëw jàppale booy bi ba booy bi ëllëg mu taxawu ginnaaw raay. Waaw, di woowaat ñëpp nag, di woowaat mafia yëpp. Waaw, di wax ne képp kuy supporteru Boy Waranka, ñu ngi lay woo si open press bi le 29, incha Allahu rabi.
Le 29.
Waaw, le 29 fii lay doon, mooy fu mu ko doon defee rek.
Fan la?
Waaw, di woowaat ñëpp, di jégaluwaat ñëpp si préparation bi comme ni mu ko doon waxee. Waaw, di ñaanalaat tamit suñu wéy dellu yi, ñoom Paysa Paysa booy ñu wax sax si moom quoi, sëñ Bamba ak sama tante bi Ndey Amin, ñoo bokk benn semaine bu ñu génn àdduna, te ñoom ñaar ñëpp bu ñu tourné woon nii si làmb dañ leen di gis. Te yaa ngi gis àdduna amul solo. Waaw, lépp lu waa di def na xalaat ni bis day ñëw sa waay ñu gàddu la yóbbu la si bàmmeel. Waaw, lépp lu waa di def na si bàyyi xel. Paysa fu mu nekk ñu ngi koy ñaan mu gënal ko fii mu jóge, ak sama tante bi Ndey Amin. Di jégaluwaat ñëpp, di wax ni Pikine nañ jàppale booy bi te Yàlla rek tax. Gars yi nekk si ginnaawam sonn nañ loolu. Waaw, di jégaluwaat ñëpp nag.
Loolu am na solo, ma ne ko loolu am na solo, loolu am na solo. Kon mbokk yi, mbër tàggatoo rek, kàddu gu mujj gi.
Waaw, dañuy tàggatoo waat rek comme gars yi saa waay ni mu ko waxee léegi, xel day fat ku mel ni Ndeye Aliou Fall, xam nga ku mel ni Pa Issa Diène, jëm Yàlla gën a leen xam nga. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, heure bu ñu amaan combat dañuy sonn ci làmb ji trop trop trop. Pa Issa daanaka lépp moo ko daan gérer si lépp, yaa mi tamit moo doon gérer fii lu bëri ci toog yeeg yëpp. Tey xam nga wala ginnaaw loolu tamit xam nga muy wane àdduna amul solo, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, c'est la communauté ginnaaw raay bi, deret bi la, lépp couleur bi la, comprendre nga. Ku ci nekk li la ñor mooy nga am ba dimbali say waajur, dimbali ñi nga xam ne ñooy sonn ci yow, ak képp ku ci xat nga dimbali ko ci. Kon géej la quoi, te géej gi tamit lu yaatu la, ñun ñëpp mën nañ cee tànk te du jeex, comprendre nga. Kon ñu gën cee nekk, gën a yéenante waat. Voilà, ñu gën cee nekk, gën a yéenante waat. Waaw, santaat bu baax a baax a baax, comme ni ko waxee, comprendre nga li ma la wax. Waaw, comme ni ko gars yi waxee, mafia bi tamit wax dëgg ne Yàlla seen làmb day métti su ñoom. Waaw, parce que nu mu ko waxee rek, da ngay gis ñoo xam ne dañ lay jege quoi, wax dëgg neex Yàlla dañ ko ciy mën, da leen gis ñu koy def leneen, dañ ko ciy mën, mais dañuy taxaw di seetaan. Mais nu ñu koy waxee rek, du ñu wayaan kenn, ñooy nekk ci lu ñu war a nekk, comprendre nga li ma la wax. Duñ mës a taxaw tamit di sëngal ci kanam kenn. Voilà, duñ mës a taxaw di sëgg parce que ay góor Yàlla lañ, jàpp nañ ne lu liggéey di maye ak jom di ko maye rek, duñ ko ñaan. Voilà, léegi nag ñu wooteetuñ quoi, ku ñëw jàpp, ku ñëwul jàpp, dañuy nekk ci lu ñu war a nekk. Waaw, loolu demee nag. Waaw, di santaat tamit, di santaat waa Guinaw Rail yëpp, di santaat waa Pikine yëpp, di la sant bu baax a baax, di sant ñëpp ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi sonn ci combat bi, waa diaspora bi, ah ñoom Yaxu Jam, ah ñoom Fodé Dias, ah Ousou. Waaw, gis nañ taxawaay bi, Ouz, gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax, gis nañ coono bi ñuy daj, te am na ñeneen ñu leen gën a jege ñu ko gënoon mën fii, mais defuñu ko, comprendre nga li ma la wax. Voilà, keroog bu may damay départ di dem signature, keroog ku dee doon am, man sama deret du dee keroog, comprendre nga lu ma la, ñi ma àndal ñooy dee. Barke Seydina Muhammad, ñi ma àndal keroog ñooy dee, parce que ñoom ñoo taxaw, man maa taxaw ci suuf, ñoom ñëpp ñu ñëw ëmb ma, comprendre nga lu ma la. Kon loolu dafa am leneen lu muy wane quoi, sa comprendre nga. Maanaam gars yi dañoo bàyyi lépp, xooluñ ci dara, ñëw nekk ci. Waaw, affaire yi métti na nag, métti na trop, mais dañ ciy gën a nekk. Voilà, te gëm ne day yàgg rek, incha Allah rabbi dina ñëw.
Dina ñëw. Jërë ngeen jëf.